Dikkati naa coow li ma nga ci Assemblée nationale ni ki tey. Tribune yéen kaay naan man tension, Assemblée nationale dafa mel ni luñ gis ñooma réforme constitutionnelle wala forcing bu Pastef. Loo ci manti déggit, moom président Diomaye ni ki tey pare na lépp ngir combat. Yéen kaay bi naan man ña nga nar a wékkindi Assemblée nationale laataa ñu koy seeyal fayalooxu. Yéen kaay yub dee média bi xamle ko ne ma falan ñaabar ñaabari jëma. Moom président ci boppam boo moytuwul mënees naa góor ne par ordonnance ak article 52 bi projet bu réforme constitutionnelle bi. Yéen kaay bi naan man président mi ngi ciy loxoom parce que yéene ñaabar ñaabar yóbbu ci référendum décembre nag mu seyal Assemblée nationale. Yana maar yéen kaay bi ma nga naan man ma nga ne copp taxaw magu yi nga xam ne ñu ngi koy def loo lambe door dàqe ba max tëy jaxase mélangé sikundik sikundik lépp ci ndoddu gaskan wi rek. Parti démocratique sénégalais naqarlu bu baax a baax doxalinu Pastef. Le Quotidien naan man tension, révision constitutionnelle bi day ab réforme la boo xam ne ma ngay xaajale ba maar day taali. Niki tey ci altine gi mani la député yi day dees na dem ci séance plénière. Proposition bu révision constitutionnelle ba lan fa nar a yóbbu ab texte boo xam ne laataa jàllam ci Assemblée nationale wane na ni mani la ñàkk déggoo dëgg-dëgg daal dinay am ci mbir mi. Sud naan man tension, groupe parlementaire Pastef ma ngay défendre régularité bi, waaye tam démarche ba coalition Diomaye président ak organisation société civile, conseil national bu layka ak yeneen ci plateforme citoyenne naan leen déet, retirer leen texte bi ban waxtaan ci ba nuppi. Xam nga réew mi nag bari na ciy dogal yoo xam ne dafa am importance, soo koy jël mani la nan ci waxtaan ba askan wi déggoo ca, ñu door koo ñaabar ñaabari jëmee Assemblée nationale. Constitution di caatum réew mi nag daf caa bopp. Moussa Niang, délégué national bu vie politique bu Gëm sa bopp les jàmbaar, ci Tribune yéen kaay naan Assemblée nationale ci boppam dañ koo bëgg a soppi ab instrument boo xam ne daanaka bu pression politique la, te bëggu koo natt nag ba mu jot sëkk Ousmane Sonko ngir nag lu mu sikundik sikundik ci réew mi rek mu daal di antu. Moussa nga naan ci L'Exclusive yéen kaay dérive goo xam ne tension baaxul neexul lii lañ daal di jëm. Ci L'Indépendant yéen kaay, waa Gëm sa bopp les jàmbaar naan fi mu toll nii daal ab putsch législatif lan am ci réew mi. Fi mu ne daal bëgg nan ñaabar ñaabaree tàbbal géej lépp loo xam ne moom mooy sunu caartum réew ak sunu ay institution. Ña nga naan tension, ñoom waa Gëm sa bopp les jàmbaar, lii ci boppam lan dul bàyyi mu jàll tey, duñ ko bàyyi mu jàll la. Ci en relief ña nga naan nan jël texte bi ñaabar ñaabari tàbbal géej. Critique yéen kaay naan maan Bougane Gueye Dany ñamu àndal dey ña nga naan lii ñu bëgg a def ci réew mi mani la daanaka nërmel Assemblée nationale dong lay doon, jël sunu ay institution nag nguufaan ci réforme goo xam ni day daal di soppi sunu institution ba maar day taali, wàññi doole sunu fonction présidentielle, soppi Assemblée nationale def ko instrument boo xam ne daanaka instrument buy jaay doole képp lay doon. Te buñ ca ñaabar ñaabaree bàyyi lii mu jàll, waa Gëm sa bopp nga naan tension, opposition bi moom dees na leen nala nala nal bee existé moom daanaka rek mani la daanaka waa Gëm sa bopp lee jàmbaar naan dootul amati ci réew mi. Ah, Le Point ci naan man classe politique bi dey fi mu toll nii daal dinañuy taxaw temm ñoog société civile bi naan fi mu ne bal yépp la ñuy dékku, waaye lii du jàll. Kàngamu Bougane Gueye Dany yéen kaay bi naan maan ña ngay xam le ni ab putsch législatif la ñu nar a amal ci réew mi, te ña nga naan kenn fas ko yéene amal na ku dul Pastef. Kàngamu Gëm sa bopp yi naan tension, benn yoon dong lañ am nag fi mu toll nii ngir démocratie mën a talal waa tex tex may ree ci réew mi, mooy ñu daal di jël texte bi tàbbal ko géej, waaye tam seyal Assemblée nationale. Yéen kaay bi naan maan Parti démocratique sénégalais ña nga naan constitution réew mi ci boppam waruñu koo laal sax bu ñuy jaayante doole, nan jaayante seen doole feneen te bàyyi sunu caatum réew. Mu Njaay Siise naan constitution bi day mënee su ko réviser ci bëgg-bëgg ay nit képp, déedéet, yëfu sénégalais yi la ñoo ca war a addu. Waa Parti socialiste naan loo ci manti déggit nan jël texte bi daal yóbbu ko ci référendum li yey dëgg. Le Quotidien naan maan geneenuk juin day am na ci réew mi, 15 at gannaaw 23 juin bu Abdoulaye Wade ba tey jii geneenuk juin mi ngi ci réew mi. Assemblée nationale nag waxtu plénière bi ni ki tey lay am. Mimi Touré naan dañoo bëgg nag suqi président de la République ci lépp luy prérogative am. Waa Parti démocratique sénégalais laykaay ñépp nga naan nan wéyal dialogue bi. Mu Njaay Siise naan constitution bi mënuñu koo réviser ci bëgg-bëgg ñenn. Waa Pastef naan tey jii tey bisub tey texte bi ma ne la dees na ko débattre sans pression, waaye tam dees na ko débattre te intimidation du ca am. Abdourahmane Diouf naan ma ni la lépp loo xam ne dees na ko tëral ci réew mi ñaabar ñaabari kay tàbbal géej lan ca jëm ak ñoom. L'info yéene kaay jox kàddu Aminata Touré mu naan révision constitutionnelle gii ab instrument la goo xam ne dañ ca bëgg daal fayoo ci président de la République. Las yéene kaay naan maan fi mu ne day Sénégal li fi lëndëm bëri na te ay niir yoo xam ne daanaka bu wàccee suñu kaw du baax. Ah, fi mu ne loolee moo am ci réewum Sénégal. L'Observateur naan maan lii xeeñ neexul, lii xeeñ ma ne ko lu mu munuma ab crise majeure tey jii plénière ba ci Assemblée nationale. Fi mu ne nag fracture politique lay wane ci réewum Sénégal. Coalition Diomaye président daal dina majorité parlementaire bi dañoo bëgg wàññi doole président de la République. Député yu Pastef ya taxaw temm fa ñu nekk daal dina dañuy réformer au nom du Peuple. Waaye tam président sañ jëf gi ci réew mi ñu wàññil ko ko. Opposition ba ak société civile ba, yéen kaay bi naan maan ña nga naan wuub forfaiture lañ nar ci réew mi. Yanaa maar naqarlu ay sikundik sikundik nga xam ne mi ngi am mouvement Aar Sunu République. Yéen kaay bi naan maan ña nga naan texte bi mani la nan ko tàbbal géej. Le Soleil yéen kaay naan maan choc des positions day fi mu ne loo ci manti déggit moom képp moo am ci réew mi. Les Échos yéen kaay naan maan loo ci manti déggit ña nga jëm ci beneen 23 juin goo xam ne ëpp na. Source a naan maan fi mu ne day mbir mi ñépp nag contre Pastef daal lan ci nekkee. Lii daal moo am ci réew mi. Vox Pop naan maan fi mu ne langu politique gi ci boppam moo yëngu ba maar day taali. Walf Quotidien naan kon altine gépp danger moo am ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan maan ña nga ñaabar ñaabari jëm ci beneen 23 juin. Ah, fi mu toll nii nag saafara gi ci boppam exécutif gi moo ko yor de. Opposition, société civile, ñépp nga taxaw naan du fi amee. Fi mu ne jàmm gi daal mi ngi ci loxol exécutif gi. L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne hold up constitutionnel lan bëgg ci réew mi, te lii ci boppam askan wee ko dul nangu. Le Dakar waa naan déet, buñ laal sunu constitution daal, lii mooy dëgg. Dakar Times naan kon duñ ko fi laale tey, duñ ko fi laale ëllëg. Le Peuple Quotidien naan man appel patriotique goo xam ne njiital UNR Mamadou Lamine Massaly day ma ngi koy def ci révision constitutionnelle gii. Mamadou Lamine Massaly nga naan na ñëpp ñaabar ñaabari dem ci grille yu parlement ga, daal dina déet ci lambaatu goo xam ne ñu ngi koy def sunu constitution, salfaañe ko, tabbal ko géej ci loo xam ni bëgg-bëgg ñenn ñi la, ndax caatum réew nag nekkul loo xam ne ab jouet politique la, kenn moomu ko te waruñu koo jël nag jëfee ko ngir génn nit. Manipulation bu institution bi ma nga naan àndun ci tey, àndun ci ëllëg. Dérive ak dictature yi nga xam ne moom lañ bëgg def ci réew mi àndun ca. Ma nga naan référendum képp, référendum dong lañ mën a tëgg ci réew mi mu leeral lii. Le Point fo naan maan loo ci manti dégg booba day Idrissa Samb ma nga ñaabar ñaabari galvaniser Jolof, daal dina gën a dëgëral njàppaleem ci président Diomaye. Yéen kaay baa nga naan maan bépp force vive bu département ba, waaye tam diiwaanug Louga gi yëpp dem nañ wuy ji ko nag, muy ndaw, muy soxna, muy kilifa diine, kilifa aada, élu ak responsable politique ba, waaye militant ak sympathisant ya nekk ca Kadd Balo ji, ca Deli, jaar ca Sagata Jolof, ca Caameen Paas, ca Xatali, ca Afe Linguère daal daanaka ñoo daal di defu bloc ñaabar ñaabari kay dem fekk ministre ba. Ma nga naan dara unité daal lañ bëgg ci Jolof gii, ndax nag yaakaar gi bari na, du nangu mukk mu daal di yenkiku, waaye tam soobu ci liggéey bi ba maar day taali. Lii képp nag it lanu nar yi. Tribune yéen kaay naan maan booba day gaayaa ngay ñaabar ñaabari naan nag 20 weer a ngi nii Xaadim Ba nekk ca kaso ba. Tension, ah, bàyyi leen Xaadim Ba mu ñibbi ci mbokkam, li yey dëgg. Ay tiir yoo xam ne tell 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 ma raja yoo xam ne yu groupé la. Yéen kaay bi naan maan patronat bi day def na ko jëmale nag ci ministre Cheikh Diba, représentant yu secteur privé yi nga xam ni ña nga joxoñ ministre des finances ak bu budget Cheikh Diba, ne lu njiit njaag nag ma ni la ci situation judiciaire bu homme d'affaires bii mooy njaag. GSPD ak SNES ña nga naan sécurité juridique, waaye tam prévisibilité bu dogal public ya ak protection bu investissement ya ñooy doon ab garantie essentielle loo xam ne nag mooy déterminer confiance u investisseur ya. Te ñaabar ñaabari na nag présenté chef d'entreprise bi comme acteur majeur ci investissement privé bi, ay activité am tax création de richesse, waaye tam ay xëy tàmbalee am ci réew mi. Organisation patronale boobee naan jël ko dàq ko ci kaso bi mu yàgg nii daanaka day nërmeel finance u réew mi képp. Booba yéen kaay bi naan man tension, ah, waa APR it ña ngay sàkku nu mu gën a gaawee ñu libéré otage politique yi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom. Ña nga naan Pape Malick Ndour, waaye tam homme d'affaires bii di Khadim Ba ndan saa nan leen bàyyi, bàyyi Mamadou Gueye ak képp koo xam ne fi mu ne yaa ngi kaso. Libération yéen kaay naan man Modou Mati Niang dey adjoint au maire bu Djiddah Thiaroye Kaw ma nga naan loo ci manti déggit place u Mamadou Gueye du kaso. Attention, ah, ca terrain CFA ca commune bu Djiddah Thiaroye Kaw. Yéen kaay bi naan maan gaaw gi amal ci nan beneen rassemblement APR amal ko, sàkkuwun ci lenn lu dul nag ñu bàyyi détenu politique yi, bokk na ci ñoom Mamadou Gueye maire bu Djiddah Thiaroye Kaw, responsable APR ku ci mel ni Abdou Mbow, maître Omar Youm, Biram Faye, nen Fatoumata Tall, Awa Niang, ñoom ñëpp nag fekk na ndaje goo xam ne libéré Mamadou Gueye rek moo doon wax ja, ndax loo ci manti dégg Modou Mati Niang nga naan jàppam gi xel moo ko nangootul, askan wi ci boppam ñoo ko nangootul gëm. Ña nga sëngeem ba maar day taali, ña nga naan fi mu ne buñ leen yóbboo ci résistance du baax. Ah, tension, ah, nen Fatoumata Tall ci yéen kaay bi naan dafa am acharnement goo xam ne ña ngi koy def ci ay nit yoo xam ne yu gore lool, nit yoo xam ne servir nañ seenu réew. Fi mu ne ña nga ñaabar ñaabari dal ci ñoom di leen dund looloo xam ne mitti na ba maar day taali. Nen ne Fatoumata Tall naan na dakk, ndax Sénégal daal réewum droit la. Naka nga mën a jàppee ku brillant ni Pape Malick Ndour ñaabar ñaabari tabbal kaso, jàpp Maodo Malick Mbaye ñaabar ñaabari tabbal kaso, ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu leen lim ci bëgg-bëgg képp na dakk, nañ leen génnee ñu dem ci seenu njaboot, waaye tam wéyal di liggéey seenu réew ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm teendoog jàmm.